Bienvenue Sénégal 7, ñu am mbégte ak bànneex di ànd ak yéen saa su ne avec la chaîne leader, la chaîne des grands moments. Fi ñu taxaw nag, ñu ngi fii fi nga xamante ne mooy hôpital principal. Hôpital principal fii nag la ñu indi évacué kii di Farba Ngom, maire des Agnam. Dañ ko évacué woon ci guddi alarba jàpp alxames, dañ ko évacué fii moom kii di Farba Ngom. Kon donc moom Farba Ngom, jàppale ni dafa am malaise fi nga xamante ne mooy prison Rebeuss bi mu nekkoon, dafa am malaise. Farba Ngom, maire des Agnam, a été évacué en urgence du pavillon spécial vers l'hôpital principal de Dakar. Fii lañ ko indi dans la nuit du mercredi à jeudi à la suite d'un malaise. Kon donc information bi nga xamante ne avocat am joxe na ko tey ci journal L'Observateur. Ci ba tey ci la même source, alerte médicale bi nag à une situation déjà jugée préoccupante, plusieurs expertises, dont celle de trois professeurs de médecine requis par la justice, ont conclu que la santé de Farba Ngom est incompatible avec une détention en milieu carcéral. Kon donc mooy rapport bi nga xamante ne expertise médicale yi am nañ ko, di joxoñ na rek lii di Farba Ngom, état de santé am dëppoowul ak li nga xamante ne moo di détention. Moom nag léegi nag ñu ngi doon jokkoonteeg chargé de communication Ablaye Ndiaye, mu ngi ñuy xamal ne rek Farba Ngom jóge na fii ci hôpital principal, delloo nañ ko pavillon spécial. Laaj nañ ko ci état de santé ndax xaw na tane wala tanewul, nee na ba tey Farba Ngom mi ngi ci état bu critique. Moom Ablaye Ndiaye moom lañ doon jokkoo ak téléphone léegi léegi nii balaa ñoo tàmbali lii di stand-up bi. Moom mu ngi ñuy xamal, moom Ablaye Ndiaye ci ay kàddoom, woo na Farba Ngom, waxtaan nañ par rapport ak li nga xamante mooy état de santé am. Mu ngi ñuy xamal ne gannaaw buñ ko indee fii ci guddi ba mu amee malaise fële ca prison bu Rebeuss, ñu indi ko fii ci guddi àllarba jàpp alxames. Moom Farba Ngom, malaise boobu noonu ñu jàppoon ko fii ci hôpital principal, moom finalement delloo nañ ko fële ca pavillon spécial bi nga xamante ne fa lañ ko yóbbu woon. Gannaaw bañ ko mayee, bañ ko sa avocat mi doon sàkku liberté provisoire, moom Farba Ngom jàppale ne dellu na fële ca pavillon spécial. Ablaye Ndiaye di chargé de communication moo ñu ko xibaar léegi. Kon donc Farba Ngom dellu na pavillon spécial fi nga xamante ne fa lañ ko juge bi ordonné woon ñu interné ko foofu par rapport ak état de santé am. Kon donc moom Farba Ngom, jàppale ne rek gannaaw bu mu fi ñëwee ci guddi mercredi jàpp jeudi, ci gannaaw malaise bu mu amoon, dellu na pavillon spécial. Ablaye Ndiaye rek mu ñu xamal ne état de santé am c'est très critique. Donc mooy li nga xamante ne alerte jot nañ ko depuis un bon moment. Avocat am ñi ngi alerté société civile bi. Gis ngeen de même que gis ngeen sànq benn poste bi nga xamante ne Madiambal Diagne def na ko, mu doon un poste boo xamante ne c'est alarmant par rapport ak état de santé kii di Farba Ngom. Poste bi nag daanaka bëri na ay polémique, daanaka lu mu yëkkati ci kaddu ci poste rek moom Madiambal Diagne: Farba est en train de mourir, toutes les alertes sont ignorées, les experts ont conclu qu'il risque la mort subite. Kon donc mu doon poste bu alarmant, jur polémique bu bëree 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 bëri. Moom kii di Madiambal Diagne, gis seen le pavillon spécial donc bi nga xamante ne moom mooy accueillir les détenus malades, daanaka si ñoom seen kaddu rek n'offre plus les garanties nécessaires en raison des travaux de l'hôpital Le Dantec auquel il est rattaché. Faute de salle disponible, les patients y sont régulièrement transférés en urgence vers d'autres structures au gré des disponibilités. Kon donc après avoir reçu des soins, le responsable de l'APR a été réacheminé au pavillon spécial sous ces conditions en charge continue de susciter des vives inquiétudes. Kon donc mi ngi noonu, moom Ablaye Ndiaye rek muy joxe rendez-vous ca marché bi nga xamante ne opposition mu ngi koy amal ngir gën a yaatal l'état de santé bu Farba Ngom. Kon jàppale ni rek Farba Ngom bi nga xamante ne indi nañ ko woon dans la nuit du mercredi au jeudi, gannaaw bu mu amee malaise fële ca prison Rebeuss, saytu nañ ko fii, delluwaat na fi nga xamante ne mooy pavillon spécial. Ablaye Ndiaye nag bañ déggante moom léegi nii, mu ñuy xamal ne état de santé kii di Farba Ngom ba tey mi ngi ci situation critique. Ñoom ñi ngi alerté rek inquiétude par rapport ak li nga xamante ne expert médical bi xamle na ko de Farba risque la mort daanaka ci ay nelaw. Mooy trois expertises yi nga xamante ne jot na am ci état de santé am. Ñuy sàkku rek avocat yi ak acteur société civile ñu bàyyi ko mu dem këram mu mun a faju ji. Kon donc loolu la ñu amagum fii ci information bi rek. Jàppale ni rek, chers internautes, kii di Farba Ngom dellu na pavillon spécial. Ablaye Ndiaye, chargé de communication, muñ ko doon xamal léegi bañ jokkoo moom ci téléphone. Kon donc ñu nekkoon ak yéen fii ci hôpital principal, doon nemmeeku la situation de Farba Ngom par rapport ak malaise bi mu def démb, barki démb ci Nuit mercredi jeudi. Kon donc on se donne rendez-vous dans un instant, lépp lu mën a xewaat ci état de santé ma.
Sénégalais yi dañuy mel ne Farba Ngom ci biir kaso bi la feebaree. Farba feebarul ci biir kaso bi, dafa feebar avant muy dugg ci biir kaso bi. Man dama toog pendant 6 ans derrière, bis bu nekk damay jóge sama kër minuit wala Farba bu jeexalee 3 heures du matin dafay envoyé message wala mu woo ma, jóg dem fekk ko këram Almadi, ma toog di ko gunge ak ñi ay xaritam ba 5 heures du matin ci la ñuy dem ñun, moom mu continuer julli wir entraîné ba 7 heures. Léegi jabar ji da koy bàyyi mu tëdd, mu di ko yee par 2 heures de temps bu nekk, parce que dossier médical am bi muy fajoo France, bi muy fajoo Tunisie ak bi muy fajoo Maroc, dafa am AVC bu raté. Léegi institut bi nekk France bi muy fajoo moo ko ne da ngay dem Thaïlande, ñoo am ay institut massage yu mag yoo xam ne ma ne parce que AVC bu la dalee benn côté dalay faat, mais bu traversé boo amee massage yu baax mën na laa delluwaat fi nga nekkoon. Biñ koy jàpp ay avocat quatre expertises médicales yooyu indi nañ ko tebal ko juge bi, moom mu xam ne kii mënatul nekk ci biir kaso parce que avant loolu du nelaw guddi, mais juge bi ne da koy def mandat de dépôt, loolu doyu. Farba ne leen doyloo naa Yàlla, bu ma demee ci biir bu ma fa feebar bi dalee ma xam ne loolu dal na ma. Farba duggaat ci biir prison bi, feebar bi dalaat ko ci biir. Man maa ngi moom ñoo bokk benn secteur, 42 la nekk, ma nekk 48 ak 43, ñoo bokk benn secteur. Dama koy gis midi heure appel, sama heure cours ba sama heure cours jeex. Bi ma nekkee emploi chaque jour dama koy gis parce que bu ma ko fekkul mu am cours sax damay nekk ci néegam do mu feebar, mu crise ci biir, ñu yóbbu ko hôpital infirmerie. Comme man nitam la, bi ma génnee sama heure cours ñu wax ma ko, ma dem infirmerie dem seeti jóg. Bi ma demee infirmerie seet ko, fekk ko ci ay situation yu catastrophique, ay médecins yi ne ci biir wax ay avocat seen client bi kat mënatul nekk ci biir. Ñu saisir juge bi, juge bi ne loolu doyu ko parce que dafa yaakaar ne Farba daa ger médecins yi ne ci biir pour ñu mën koo waxal ne daa feebar te feebarul. Ñu ne dañuy indi médecin boo xam ne dafay def contre expertise, xool li feebar wax ba xam dëgg la. Ñu saisir ordre des médecins du Sénégal. Bu fekkente ne ordre des médecins du Sénégal bu defee dara état du ko nangu, kon mën nañoo tas ordre des médecins du Sénégal. Ñu tànn professeur Alassane Mbaye. Professeur Alassane Mbaye ñëw saytu Farba ne ñetti feebar a ngi ci moom yi nekkoon feete, moom gisul papier de. Farba bu nekkee ci biir kaso bu tëddee di nelaw mën naa faatu. Ñoom ñu ne juge bi ne loolu doyu ko, ñetti feebar yi Alassane Mbaye wax moo nekk ci moom, day tànn ñetti professeur yoo xam ne spécialiste lañ ci feebar yooyu. Ñetti professeur yooyu ñëw saytulaat ko Farba ba xam dëgg la. Ñu tànnaat ordre des médecins du Sénégal, ñu jël ñetti professeur indiwaat ko. Xamuñu Farba parce que Farba ci biir kaso bi la nekk, appel normal la am, man nga dañ koy déglu. Kon bu moom fan la amee doole pour woo médecin boo xam danaan ko boo ñëwee waxal ma ci sama feebar. Ñetti professeurs yooyu ñëw génneewaat encore même feebar yooyu, wane waat ne Farba mënul nekk ci biir kaso fu ñu koy tëj parce que bu tëddee mën naa am moo mën naa nelaw jaare fa faatu. Ñu joxe ko la 7 kii juge bi toog 15 jours nangu cee wax. Kuñ ne la tey dañ laa jox dossier médical war naa faatu, xanaa boo ko doon yóbbu pavillon spécial sax automatiquement da nga koy jël yóbbu ko pavillon spécial balaa moo faatu. Nga bàyyi ko fa lu mat 15 fan réagiroo ci. Ñu jox ko liberté provisoire pour Farba nañ ko defal bracelet mu dem këram, ñu ne ay médecin pour mu faj ko wala ñu may ko mu dem bitim réew, ñu boole ko ay garde sax mu dem ci fi mu doon fajoo mu faju yi. Bu dellu siwaatee moom dawul daayul, lu yoon di def ci kaw mu teg ko ci kaw. Léegi la volonté Ousmane Sonko bi demoon Matam, fu mu doon toog ñetti yoon wax na ko ci ñetti place ne bés bu ma faloo Farba Ngom ci biir kaso bi la jëm. Ba mu njëkk lam daan wax le Farba Ngom lekk na suufu Sénégal gépp. Lu tax Ousmane Sonko duggul ci dossier suuf yi? Na tàmbali rek na war naa jëkkee dossier suuf yi. Lu tax suuf la daan wax, suuf la daan wax, suuf la daan wax. Waaye ba mu xamee ne suuf si buñ ko laalee moom inspecteur des impôts la woon te yàgg nañoo day ak moom impôt domaine na laal suuf si rek. Lu tax nanguwul génnee patrimoine am? Déclaration de patrimoine bi nangu ko génnee, nañ dem ci suuf si. Mu tëb daal di damay dem wëri ji CENTIF. CENTIF nag dama bëgg mu leer ci bopp nit ñëpp. Dossier Farba Ngom ak CENTIF, Tahirou Sarr dafa am société immobilier, am société promoteur terrain. Farba Ngom am société immobilier, am société promoteur terrain. Farba am société courtage. Moom ak Tahirou Sarr ñuy liggéeyandoo di jëndanteek a jaayante. 2013 ak léegi li jaay seen i compte ñoom ñaar, transaction d'argent li jóge ci Tahirou Sarr ñëw ci Farba toll na ci 31 milliards. Mais dañuy liggéeyante di jaayante di jëndante. Tahirou Sarr dëkk Agnam, Farba dëkk Tahirou Sarr dëkk Oréfondé, Farba dëkk Agnam, 7 kilomètres nekk seen diggante ñoom ñaar.